Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min almuminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi min umman qada nahbahu wa min umman yantazir wa ma baddalu tabdilan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Man su xew-xew amee, am na ci yoo xam ne dinaa toog lu yàgg, dama naan tekk te duma ci wax dara, ndax am na lu tax. Yaxya Sinwaar mi nga xam ne moom moo fi wutu woon Ismail Haniye, man day musuma am werante ci ne yàgg-yàgg itam day shahid, maanaam day génn àddina. Sama àddina nag mi ngi gën a tukkee ci biñ ko téemee, jaaxaanal ko ci xeer yi, di vérifier ba génne kurus gi ci poos bi. Loolu mooy li ma gën a marqué ci moom. Waaye léegi moom, nun duñu jooy ku dee ci yoonu Yàlla, duñu ko waxal sax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, déedéet. Dañu koy wax yal na Yàlla taas nu ci sa barke, te li nga am yal na nu ko Yàlla may. Moo di défendre diine ak ngor ba ñu rey la ca, ndax kuy défendre sa diine ak sa ngor, sa alal ak sa njaboot ba dee ca, shahid nga. Te Ismail yaari yëf la doon, maanaam Yaxya yaari yëf la doon défendre. Mi ngi doon défendre diine islam, di défendre saalisul haramayni, di défendre ngoram ak ngor ak askanam wi nga xam ne ñoom la dëkkaloon ci Palestine. Bi ma gisee Yaxya Sinwaar ñu jam ko ci loxo bi, jam ko ci tànk bi, ci oom bi ba mu déboîté, jam ko ci bopp bi, ñu tëral ko mu jaaxaan. Waaye bi ma ko xoolee, Yaxya Sinwaar laa gis. Mu mel ni Yàlla daf maa indil Yaxya ibnu Zakariya, ne ma: "Xanaa xooloo kii? Kii daa dugg cim lëb, ñuy si garab gi, mu def ñaari ngaal." Ma ne: "Ah, Yaxya ma woon rek moom moo Yaxya mii moo dafa sol dallu Yaxya mu njëkk ma rek." Te Yaxya mu mujj mi moo gën a seddale, ndax Yaxya mu mujj mi moom day rey di rey di rey ba ñu rey ko, te rey giñ ko rey tell këpp la, mu daal di dee. Yaxya mu njëkk ma nag daa dugg cim lëm, gaa yi jëlem si dem ca xëpptal ba départ fa garab ga di ko si ba ci suuf, def ko ñaari ŋaal. Yaxya mooma moo gën a metti ak génn àddina ci shahidam, te kooka ci nabiyun minal anbiya, te kii moom dafa bokk ci ñi topp dallu yonent yi, waaye bokkul ca anbiya uya. Bi ma ko gisee noonu rek, sama xel dem ci Yaxya ibnu Zakariya. Man Yaxya ibnu Zakariya laa doon gis ci sama xol, moo tax ma ne Yaxya mii de dara dalu ko moom, kii moom lim di ko dal tiisul, méttiwul ci ngir Yaxya mu njëkk ma Yàlla yónni woon: "Ya Zakariya, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yaxya." Yaxya mooma, ñii nee nañu dañ ko si mu nekk ñaari ŋaal, ñii ne dañ ko tër rendi ko dikk deret ja. Lu ñaari nett yëpp am na ci. Waaye dee ci yoonu Yàlla méttiwul. Wala taxsibanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaat bal hum ahyaa'un inda rabbihim yursaquun. Ñi nga xam ne dañ leen rey ci yoonu Yàlla, bu kenn xalaat ne ñoom dañoo dee, waaye na leen wóor ne ñoom ña ngay dund fa seen borom, Yàlla di leen wërsëgal. Moo xam muy Yahya ibnu Sinwaar, moo xam muy Xaasim la xawma Safi, moo xam muy Cheikh Hassan Nasrallah ak ña mu àndal demandoo, moo xam muy Ismail Haniye, Moo xam muy góor ga ca des ka daan yore puus puus ga te sikkim ba sëq, moo xam muy secrétaire am ba mu àndaloon bañ koy bombardé ca pegg tali ba, moo xam muy Anwaar al Awlaqi mi nga xam ne moom la ñu génne àddina ci Yaman, moo xam mu di Abu Musab Sarqawi mi ñu génne àddina ca Iraq, moo xam muy Qasim Suleymani ak Abu Mahdi al Muhandis, moo xam muy kañu génne àddina ca Iran te mu nekkoon ingénieur bu mag ci wàllu atomique, moo xam muy ku mën a doon. Waaye ñoom ñëpp dañoo nekkoon di liggéey ci yoonu Yàlla, moo xam muy Usaama Ben Laden, moo xam muy ñamu àndaloon te gaa yi jàpp leen yóbbu leen ca Guantanamo di leen nattu, di leen torturer ba ñu gid ba ñu dee fa, ak koo ci xam ne rek génn nga ci àddina te mu jaaree ci noonu, moo xam muy Imam Ali Ndaw ca Sénégal, moo xam daal képp koo xam ne Yàlla def na nga génn àddina ci noonu, moo xam muy Almaami Daraame, moo xam muy nit Yàlla yi nga xam ne Maam Birane Cissé mi tubaab bi yóbboon Gabon, moo xam muy nijaay Sam Fa Mbàkke ji, moo xam mboolem koo xam ne Yàlla def na nga génn àddina te li la génn àddina mooy nga doon défendre sa diine ba ñu génn la àddina, ñooñu ñëpp ngeen di gis kenn deewu ci. Yeneen bi nee na ñi nga xam ne dañoo génn shahid, bu ñu génnee àddina Yàlla day jël seen ruu mu def ko ci ay picc yu mel ni ay toor toor, picc yee dem ca àjjana yi lekk ca meññet may naan ca ndox ma, te ñoom dañu koy yëg, dañuy xam ne ñun ñii ñu ne woon ñooy ña dee woon ca jihaar. Ba àddinay tukki lañuy door a dellu seen jëmm ya, fab seen ruya delloo ca ñu dugg aljanna. Kon Yahya Sinwar moom def na waru garam, jaanam wàcc na. Yahya ibnu Sinwar li Lat Dior Ngoné Latyr Diop def loolu la def, li Imam Huseyn ibn Ali ibn Abi Talib def loolu la def. Ndax mënoon naa daw ñu di ko dàq di rëbb ba jàpp ko ni ak lëg rey ko, ñu ne dañ ko dàq ba jàpp ko. Mënoon naa nëbbutu ci biir xuntim yooyu di wër-wërloog ñoom bañ jàpp ko génne te lu teeñu rey ko. Waaye Yaxya liñ ko doon wax naan ma nga ca xunt yaag ma nga nëbbutoog ma nga nëbbutoog gaayam jàppalaan dal bañ ko rey ak nangam yëpp, ndekete Yaxya moom dafa kaalawu dugg ci biir gaay yi, waaye mu ngi ci gaay yi xeex. Boo demee Abu Ubayda it noonu la mel, boo demee keneen tamit noonu la mel. Ku ci shahid daal bu ñu la xarcee sa kaala ne ah kii de ndeke diwa, ndeke diw moom musta daw, waaye mu ngi doon xeex, mu ngi àndoon, mu ngi doon jàkkaarloo ak ñoom di xeex. Yahya ibn Sinwar ci óom lañ ko jam ak ci loxo ak ci bopp, waaye bopp bi boo ko xoolee bal bi ci côté jëbi la jóge xaañ ci bopp bi jëm ca ginnaaw, kon dafa jàkkaarloo waaye wanewul ginnaaw. Bi muy génn àddina dafa jaaxaan, te bal bu am doole bu dalee nit ki bu ko ba waxee day jaaxaan. Waaye bu ñu fekkoon Yahya mu defeenu ñu di ko sulli, dënn bi féete suuf, yaram muy gannaaw gi féete kaw, ñu ne Yahya mi dafa doon daw wala daa ragaloon di daw, waaye dafa jàkkaarloo ba génn àddina. Bokk na ci li gën a naqari nag banu Israil, lu rey giñ ko rey rek, coow liñ ci nar a am àllaaxira. Waaye wone gi soldaar yi jël Yaxya film ko ci seeni téléphone, gaaw tasaare ko mu génn ci àddina bi ñëpp jot ci, muy loo xam ne lii feek mi nit ñaa ngi ko seen téléphone di gën a bañ banu Israil. Loolu ni mu leen naqaree, loolu ñu dóor leen bombe atomique sax moo leen ko gënal. Ndax banu Israil bu fekkonte ni ci biir Europe ak Asie ak Afrique am nañ ci 100 noonu, léegi 1000 lañ ci am. Léegi boo demee ci biir internet bi, gaa yaa ngi coow lu coow lu dul jeex. Ñi dul jullit sax ñoo gën a coow ci ñaawteef goo xam ne banu Israël nga koy def. Ña nangu woon gën nañoo nangu, ña bañoon nangu nañu. Te loolu nag munta tax mu jeex, déedéet, loolu munta tax mu jeex de. Za'irin alal xaq rek. Waaw, bëgg leen a jàppale ba jàppale leen, jariñu leen, bëgg woon leen gannaaw di leen xeexit, di leen wàññi dara. Waaye saa'irina alal xaq, dëgg moom ba yowmal xiyaam ñi wal bufta, dana am ñu ngàbb drapeau dëgg di ko yëkkati, donte bari wuñu. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeb Yaxya Sinwaar, te yal nañ jàngee ci moom leçon, ndax ku munta xamee lu baax ci ku baax ba man Caaroy, yow doo gaaw a baax. Bu dee di nga baax sax, gëwma ko. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.